Naka noonu am na beneen hadis bu jóge ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu wax ne dafa am benn kaw-kaw bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni yonente bi dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee danaa tàbbi aljanna. Waaye la ko ci yonente bi tegal lépp mooy di jaamu Yàlla bañ ko booleeg dara, di taxawal julli yiñ farataal ci yow, di joxe azaka ji ñu farataal ci yow, tey woor weeru koor. Boobu moom dolli na ci weeru koor. Waaye bari na ci ay ahadis ya jëkk yañ jëkk jële ci yonente bi lépp mooy seede ni Yàlla rek buur, nangoo julli julli yi juróom, asaka. Ñett yooyu mooy ñetti tomb yi jëkk a wàcc ci diini islam. Naka noonu Ibnu Abbas radiallahu anhuma nettaliwaat ne beneen hadis ni dafa am benn délégation bu ñuy wax wafdu, muy wafdu Abdul Xays. Délégation boobu dañuy wax ni ci délégation yi ëpp solo ci ñi ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Muy jamono bi mu wootee ba arab yi ñu bari di wuy si, di def bari mbooloo, mbooloo mu ñëw, seen kilifa ñëw wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante ci turu mbooloo mi. Délégation boobu ñuy wax wafdu Abdul Xays ci yi ëpp solo ci ñi ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Ibnu Abbas wax na ni ñoom biñ ñëwee dañoo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñun de dafa am giir gu bokk ci Rabia goo xam ñoo dox suñu diggante ak yow, ndax dañoo am aw dig, dañuy ragal suñ jógee di ñëw si ci yow ñooñu dinu gàllankoor. Ñu bëggoon nag fii te ba tax na duñ fi mën a ñëw lu dul ci ñeenti weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum. Ñeenti weer yooyu képp la ñuy mën a jóg di ñëw, ndax bu dul loolu dañ dul am sécurité ci suñu jëmmi bopp ak suñu alali bopp. Ñu bëggoon nag fii ci jotaay bi daan ne ko te man ci jotaay bi nga digal nu loo xam danañ ko jël di ko jëfandikoo, di ci woo nit ñañ bàyyi ca gannaaw. Waaye ba mu waxee loolu yonent bi dina ko ñeenti mbir laa leen di digal, di leen tere ñeenti mbir. La jëkk ci la ma leen digal mooy ngeen gëm Yàlla, seere ni Yàlla rek mooy buur, daal di lim muy benn point. Ñaareel bi mooy ngeen nangoo taxawal julli yi juróom, daal di koy bank baaraamu ñaareel, muy ñaareelu point. Waaye ñetteel bi mooy ngeen nangoo joxe asaka. Bu ngeen xeexee ba gañe ña ngeen di xeexalit, xumus ba ngeen génne ko, loolu moom la ko ñeenteele foofu. Waaye kon ñeent la leen digal, ñeent yooyu ba mu waxee jaamu Yàlla te bañ ko booleeg dara, julli yi juróom mooy bu ñaareel bi, azaka mooy bu ñetteel bi, mu ñeenteele bu ngeen xeexee ba gañe seeni noonu la ngeen mànge ci ñoom, xumus ba ngeen génneel ko Yàlla ak yonente. Ñeent yooyu la leen digal, teral leen nag xeeti ñollu yi ñu daan def te di ko def ci ay ndab yoo xam ni boo ci xonjee tàndarma day mujj nëb ba doon sàngara soo xam day màndal nit. Mun leen loolu tere naa leen ko, muy addubba, alxantam, al naqir ak al muzaffat. Loolu ay xeet la yoo xam ne ay béréb, ay ndab la yoo xam ni buñ ci masaan def tàndarma ba raisin, am na nuñ ko ci defee day nëb ba nëb ba mujj doon sàngara soo xam ne buñ ko naan def leen di màndal. Mun leen ñeent yooyu it tere naa leen ko. Naka bi mu toogee wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te am ci arab yi ñoo xam ne dañoo murtad ni ñun ñenn ñi ni ginnaaw faatu na du woon ab yonent, ñi ci des ni ñun xam nañ ni ab yonent la woon, waaye nag sunuy alal moom dootuñu ko joxati kenn. Muy asaka daf leen a naqari, day mel ni génnee alal di joxe dafa diis ci seeni xol. Ba tax lañ njëkk a lijjanti mooy donte ab yonent la woon, ñun bi mu fi nekkee mën nañ ko jox suñuy asaka, waaye nag fi mu toll nii dootuñu joxati kenn dara. Loolu Abubakar bi mu dogoo ci ni ku nanguwut a joxe asaka day xeex ak yow, Omar ibn Xataab daf ko wax ni ko waaw, nan ngay xeex ak nit ñi? Te yonente bi de li mu waxoon mooy dañ maa digal may xeex ak nit ñi ba bañuy wax baatub laa ilaha illa allah, waaye nag saa buñ ko waxee nag danañ musal seeni alal ak seeni deret ci man, ba mu des nag la cay àq Yàlla. Abubakar ne ko asaka àq la ci àq Yàlla yi. Daal di waat ci Yàlla ne ko képp ku xàjjale diggante julli Ak asaka danaa xeex ak yow ba nga nangoo del si nangoo joxe asaka. Omar nee na bi ma xoolee ba xam ni lii Yàlla leeral na ci xelum Abubakar, ma xam ne moo nekk ci dëgg, ma fekk ko ci loolu. Kon naka jekk asaka mooy ñetteelu tomb bi nga xam ni bu nit ki gëmee ni Yàlla rek ay buur, gëm ni yonente bi ak yonenteem la, nangoo julli julli yi juróom, la ca topp ci lu ñu sàkk wàcc moom mooy al jum am mu di ko génne asaka. Danañ ci leeral nag asaka ci kanam bu ñu demee ba àgg ca nisaab, li ñuy tuddee nisaab, lim bi nga xam ni boo ko amee ci la asaka yi war, bu dee ci gileem, bu dee ci ay nag, bu dee ci ay xar, ak bu dee ci kuy commerce ni xaalis ba muy dajale, lim ba mu ca war a am, ak li ci borom xam-xam yi wax ci ay juyoo ak i wuute, ak CFA bi, bu dee ci euro, bu dee ci lu mën a doon, lépp borom xam-xam yi traité nañ ko, leeral lim bañ ca war a génne asaka, loolu lépp incha allah bu nu ko sunu borom mayee danañ ci dugg. Kon loolu mooy buntu yi nga xam ni dafa saxal rek waruk asaka. Waaye mu des ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo na saxaaba yi ni leen kaay leen jaayanteeg man, bokk na ci lañ jaayanteeg moom joxe asaka. Am na ku ñuy wax Jarir ibn Abdillah radiallahu anhu, dafa wax ne li ma jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, man yonente bi dama da ngay jaayanteeg man ci nangoo julli julli juróom ak joxe asaka ak laabiire bépp jullit, jullit bu ne nga nangu koo laabiire. Moom ginnaaw bu mu gëmee ba gëm ni yonente bi ab yonentem la, la ko yonente bi woo ni ko kaay jaayante ne doo bàyyeeti julli juróom, asaka da nga koy joxe, te jullit bu mën a doon da nga seq ak moom ak laabiire. Jarir ibnu Abdullahi moom xadis boobu la wax ni moom la seqoon ak yonente bi ci wàllu jaayante. Waaye noonu asaka ware nag, yonente bi leeral ko ci ay ahadis yu bari yu bokkut, ay saxaaba yu bari yu bokkul nettali ko, mu sax ci alxuraan ni fétt, nga xam ne dafa bokk ci yi nga xam ni jullit bu doon jullit rek bokk na ci li ngay jëkk a xam, donte jàngoo njàng mu sori sax, bokk na ci yi ngay jëkk a xam ne lu war la asaka. Ginnaaw boo xam ne julli war na, da nga xam ne asaka war na, loolu laajul sax njàng mu sori. Waaye noonu la ay ahadis ñëwee di tëkku ñi nga xam ne nanguwuñu joxe asaka. Loolu ba tey na ci aaya alxuraan yu tëkku ku lànk bañ a joxe asaka, waaye noonu la ay hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw yi di tëkku ñii lànk bañ a joxe asaka. Sunu borom wax na ci alxuraan ni walladina yaknisuuna aldahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alimin yawma yuhma alayha fi naari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum faduqu ma kuntum taknisun. Sunu borom wax na ci alxuraan ni ñi nga xam dañuy denc wurus ak xaalis te duñu ko dépensé ci yoonu Yàlla de, nee na yonente bi na nga leen bégal. Waaye bég ci lan mooy na nga leen déclaré mbugal mu tar mu nekk ci kanam, ndax bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ni des na leen lakk ci safara, ñaas seeni xar kanam, ñaas seeni wàll, ñaas seeni dëgg gannaaw, ni leen li ngeen doon dencal seeni bopp mi ngi nii, kon nag mos leen la ngeen doon denc. Naka noonu Buxaari yu nett li benn xadis jële ko ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yowmal xiyaam ku amoon ay gileem te nanguwoo ko génne asaka, gileem yooyu danañu ñëw mel nañ war a mel, mat sëkk, toll nañ war a toll, waaye bu fekkee joxe woo woon àq jang ci war a génne, gileem yooyu dañuy ñëw toll nañ war a toll, di dëgg dëgg ki nga xamante ne moom moomoon gileem yooyu, di jaar ci kawam di ko nappaaje, di ko nappaaje, ñu di ko wax ni ko gileem yi nga doon yar te nanguwoo ci woon a génne asaka ñu ngi nii ne tey lii rek la ñuy sax yow mooy jaar ci kawam di ko nappaaje. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee naka noonu ki am ak jur gu gàtt gi te nanguwu cee génne asaka, yowmal xiyaam des koy defar ba mel nam war a mel, nga xam ni ni mu ko xeeme moon ci àddina dana ni mel, waaye bu ñëwee du seq ak moom dara lu weesu di jaar ci kawam di ko nappaaje di jàll, di ko nappaaje Ba xamal ko ni ko li nga doon denc, li taxoon nga di ko denc te génnewoo ci àq Yàlla, kon lii lañ la ci fayate. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jur googu noonu la ñuy jaare ci kaw borom di ko nappaaje, yii yor béjjën di ñëw di ko dañ, mu mel ni dañuy xuloog moom ci lim leen téye woon te génnewul àq Yàlla. Waaye yonente bi ne na bokk na ci àq Yàlla nag ci ku yor ak jur, boo demee di ko wëggi ca forage ba, béréb ba nga koy wëggi sax, nga ratt ko, ratt soow ma, berndeel ci ña nga fa dajal. Loolu sax ca àq ak jur la bokk. Waaw, soow ma ca am nga ratt ko jox nit ñi ñu naan ci béréb naanukaay yi sax ci àq yi jur la bokk. Lépp nag na ko nit di bàyyi xel ci ne alal jëm mën a doon am na àq yu ci Yàlla farataal, war di génn, nit war koy génne at mu jot. Waaye naka noonu bokki jullit yam dendal yëpp am nañ ca àq, donte rat ay kël la sax jox leen ko ñu naan. Loolu yi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ci ku yor ak jur, waaye leneen lu mu mën a doon, lu nit mën a yor rek, mbokkum jullitam am na àq jum ca am. Bu farata ji jàllee am na yeneen àq yoo xam ne àq yu sew sewaan yoo xam ne ñu ko soxla ci diggante jullit ak morom ji. Ndax yonente bi dem na, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ni nit ki dëkkandoo mbokkum jullitam bu toggee togg goo xam ne xet ga day xeeñ mbokkum jullit moomee, te kooka mënta am dépaasu lu mel ni loolu mu togg, na tànk ca ñeex na ñeex sa mosal ko, daal ni bu dul loolu àq la ju dox sa diggante mbokkum dëkkandoo moom. Kon loolu ba tey lu mat a xam la te di ko bàyyi xel jamono bu ne.